Su kay député bi di Abdou Bara Dolly Mbacké, moom nag dafa daal di def ay grave révélation jëm ci relation wu kii di Macky Sall ak ancien premier ministre bu fi nekkoon muy Amadou Ba. Moom nag la mu ca wax rek, nee na ba mu daal di jëlee ab ndigal ak pas-pas ngir dem jàppale ji kii di Amadou Ba. Nee na nag Macky Sall daf ko waxoon ne ko bu mu ko jàppale. Loolu la joxe ay mbir yoo xamante ne ni mu nekk loo xam ne lu graaw la. Boobu ba tey nag ñi ngi gis ni mi ngi def tuwoo ci réseaux sociaux yi. Sàkku na tamit ci ñi nga xamante ne ni ñoo di njiit yu bees yi ngir rek ñu daal di def ab mandat d'arrêt contre Macky Sall. Ñu dem déglu ci aslëf te dellusi.
Sénégal amul xaalis te bu ñu demee 2 mois pour ñu fay salaire dana jafe de. Déggoo ministre des finances bees lan la wax? Fan yi ñëw lu metti dana am.
Wax na ci endettement de.
100 milliards la ñuy génne par mois di fay salaire.
Mais bu ñu
ak agence yi. Prévision yi ñu defoon amuñu ko parce que recette dafa wàññi ko. Boo xoolee aussi guerre Ukraine Russie bi dafa am problème fi mu toll may wax ak yow. Israël Palestine mi ngi noonu. Iran mi ngi ni duggaa si affaire bi. Lépp loo xamante ni tey amoon nañ yaakaar day gën a jafe. Ba pare pétrole bi ñu war a exploité dafa am retard. Léegi nan la ñuy def? Fii may wax ak yow, bu ñu deful très attention, fii ak 2 mois duñ fay salaire. Te weer wu nekk 100 milliards la ñuy génne pour fay salaire doo ko fay deddi. Ndax 80 milliards mooy jëm ci mbirum salaire ya, 20 milliards mooy essence, mooy 100 milliards. Ba pare nga war a fay dette yi nga xam moom nga leb ak intérêt yi. Léegi loolu fan la nga koy jëlee? Léegi diggante douane, trésor, impôt, est-ce que loolu mën naa tax ñu mën a am 100 milliards par weer? Mënul am. Lan la doon def? Mooy dañ daa jël yi nga xamante ni tey mooy ndimbal yi ñuy am ci bitim réew ak yi bor yi ñu leboon, léegi di fatt fii, di taf fii, di dindi fii, di dóor fii. Loolu moo doxal réew mi. Mais tey biñ ñëwee ñoom lan man la ma jàpp moom la waroon njëkk a def mooy évaluation. Balaa Macky Sall waroon a génn réew mi, dañ ko waroon a laaj ñu ko: yow Macky, ñaata nga fekkoon ci àllu réew mi? Mu ni temps la. Ñu ne ko ñaata nga fi bàyyi?
Kan moo ko waroon laaj loolu?
Mais gouvernement bees bi. Mais taluñu ko sax parce que ñoom biñ ñëwee ñi nga yàkkamti yëpp dugg palais. Mais wur woon a génn réew mi, du yoon. Macky Sall yàq gi mu fi yàq ak lu ñaaw li mu def ci réew mi, ñu koy bàyyi nii muy dem. Te waruñu ko woon al avion muy dem lakk suñu gasoil, ndax mënoo taraxal saw askan, war sa réew, def la muy def ba pare, négocier sa génn, jël sa njaboot rawale ba pare, jël suñu avion dem. Avion bi lan moo ne si biir avion bi? Da nga ko xam. Avion bi guddi gi mu gaaree aéroport, lan la dugal si biir? Da nga ko xam. Lan moo tax mu dem këram rek génn daw daw dem yoonam? Ah, weesuwul de, parce que mën nañoo def mandat d'arrêt international pour ñu jëli ko fu mën di nekk. Kun ci war a laaj, war na laa laaj alal réew mi bi nga yoree noo ko yore woon. Mais pas nga new nag def sa xaw ma lan ay sorcière boo xam ne da ngay topp ni kii sa sorcière engagé wu parce que da nga koo mere wala bokk. Non, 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 waxuma noonu. Li ma wax mooy kenn ku nekk dafa am lu dénkoon. Am na ay remplacement ministres yi. Nañu jëf diagnostic ak évaluation. Ni kat bi may jël ministre bi fekk naa fi lii ak lii ak lii ak lii. Nga propose ko à partir de après demain conseil des ministres. Conseil des ministres wax ni ministre bu nekk lii leen fekk foofu. Président de la république, caisse noire gi nga xam ñun ñoo ko wote woon assemblée nationale, diir bi mu fi nekk ñaata la jël ci caisse noire gi, dañ ko war a wax.
Mi ngi noonu, daanaka rek as lëf la rek ci li mu wax, waaye li ci gën a am solo rek bokk na ci Omar Boun Khattab Gueye nee na président Macky Sall mu ñu jiite woon waruñu ko woon bàyyi mu génn réew mi, waroon nañu lijjanti vraiment li mu jot a def ci réew mi ba pare doog a koo bàyyi mu dem. Rawatina nag waa Pastef mi jël nguur gi, nee nañ fi ñu toll nii yàkkamti woon nañu dugg palais, taluñu sax lijjanti yenn yi. Est-ce que kàddu yooyu war na jóge ci gémmiñu Abdou Bara Dolly?
Bett na la.
Waaw, xaritu Sadio mën na lu ne.
Borom gémmiñ gi naaj du wax jàmm. Waaw, du wax jàmm. Te teg ci lu waykat doon wax, xaw ma koy njëkkanteel, xaw ma looy daw bay daanu. Moo ko dal. Kan lay njëkkanteel? Tubaab bi nee na plus vite que la musique on danse mal. Maanaam boo dee fecc musique bi tàkkul, sa feccin du rafet. Te moom dafa mel dafa bëgg jiitu musique bi ci fecc mi. Te des fois buy wax, j'ai l'impression li may wax mooy li muy wax kan moo ko laaj.
Ay révélation lay def.
Waaw, kan moo ko laaj? Kan moo soxla conseil am? Ah.
Am na xalaat ci réew mi nag.
Non, moom bii Conseil dafa war a tëj conseil boppam moom.
député la.
Waaw, xam nga nit ki bu dee ni élection dafa war a am, nga tëju xalaat, toog ay say nit tànn candidat, ñu dem ba élection yi jeex, ñi la doon suivre yëpp xam ne choix bi nga def baaxul. Yow matoo sa bopp conseil ba conseil kenn, parce que bu doon mat nga sa bopp conseil di nga xam fa la ngelaw li jëm. Te loolu lépp da ko umpalee. Te ni mu waxee jëm ci réew mi mooy yéene néeg la, waaye boroom a cay fanaan. Te am na ci ñoo xam ne Ku leen yéree fande ginaar lañuy añee reeree ko muy Sonko ak Diomaye mi. Moom li mu bëgg la wax, waxewul xam-xam. Feeg 2 weer duñ fay weer, feeg lii duñ fay, loolu bëgg-bëggam la. Moom bu sañoon moom loolu day am, réew mi bloqué, maanaam ñu ne amuñu xaalis, bu Sonko ak Diomaye mënuñu jot dara. Mi ngi convoqué xeexu Russie ak Ukraine. Xeexu Russie ak Ukraine ëpp na at te Macky ngi doon fay weer, Macky ngi doon yor réew mi. Xeex boobu tey jii di wéy ba tey jii, lan la mën a impacté ci Sonko ak Diomaye ni war a doxal? Kon moom ay bëgg-bëggam la wax, li mu yéene ci xolam. Des fois li naan xol du fen, mais muy dëgg, mooy da leen yéene échec, yéene leen réew mi fande dëñee gobar jaase bekkoor.
Maara day taali.
Non, mais loolu la li mu wax nii tey. Boo nekkoon ci xam-xam foo ko teg ci wàllu économique, yow du la ko wax, du daraay xam-xam ci wàllu finance, xamul ci dara. Finance réew mi ni muy doxee xamul ci dara, xamul ñaata lan bàyyi ci kees gi, xamul ñaata la gars yi fekk ci kees gi.
Su président Macky lay suuxal de.
Non, je ne parle pas de ki muy suuxal, bu du moom Sonko ak Macky, Sonko ak Diomaye la bëgg ñu échec. Man déglu naa ay waxam. Macky Sall ñoru ko, da ko ci laaxaale rek pour defar waxam. Parce que tey jii le président de la République Macky Sall nan la mën a nekkee ci réew mi bay génn di dem Maroc, ñu koy téye ci réew mi? Ay mandat d'arrêt wala interdiction de sortie du territoire, loolu ab juge moo koy décider.
Loolu leer na.
Gouvernement boo xam tey mooy seen premier conseil des ministres. Nga ni leen Non, bee prise de contact la woon parce que passation yi jeexagul woon.
Deuxième.
Mais tey mercredi bi mooy seen premier conseil parce que boobu dafa am ministre yu deful woon kii, te boo deful passation du officiel go. Loolu il fallait que tey ñu xaar ba tey pour mën lii di conseil bi ñu def tey jii presque mooy conseil bi ñu njëkk a taxaw di wax ci réew mi. Ministres yi tey jii bu leen joxee seen place yi ngi après passation yi, xanaa bi ñu ñëwee dinañ def prise de contact. Bu la déggee ak entreprise bu bees ak bureau bu bees. Ah, nga yor ak cabinet audit mu ñëw auditer pour xool, mais loolu ça prend du temps. Léegi yow nan nga mën a
secret bi mu wax ne Macky moo ko waxoon ne ko bul voter la Amadou Ba.
Macky wax ko dara. Non, wax ko dara. Maanaam moom moo génn di wax, mais dama gëm ne Macky wax ko dara. Li muy wax ci wàllu koomu réew mi xamu ci dara. Dafa wax yéeneem ak bëgg-bëgg. Teg ci daf ci am lu mu doon doxalee ci wàllu politique. Gis naa ñu koy def. Mais gëm naa ni ak Diomaye ak Sonko du dox.
Du dox.
Mooy benn système, mooy da ngay ñëw di sànni xeer pour ñu woo la. Seeni xeer dina jeex te kenn du leen woo.
Kenn du leen woo. Baye Assane, noo jàngatee sa wax ji nga xamante ne nii sa sëriñ bi wax na ko?
Waaw, xanaa rafetlu ko rek. Ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Ndax ku mel ne moom réew mi da koo soxla.
C'est ça.
Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nag dafa nekk ci réew mi, xam lu bari. Te it di ab responsable politique, bawal gépp nekk ci ay mbaggam. Président Macky Sall xam ko bu baax, daan waxtaan ak moom. Président Ousmane Sonko mii ak homme politique yi nekk Sénégal yépp di waxtaan ak moom, mu xam lu bari. Kon nag bu réew mi tolloo fii, dañuy soxla mu génn wax ak ñun ci tolluwaayu réew mi. Ñii nga xamante ñoo yor réew mi it, il faut que mu conseillé leen, ndax moo leen njëkk ci réew, moo leen njëkk a jiite, wala moo leen njëkk ensemble, wala moo leen am na expérience boo xamante ni xaj na ñii dinañ ko soxla, mu di leen ko jox ay conseil. Te xam naa ne sax dina leen déggante ak ñoom téléphone pour gën leen a conseil, gën leen a jàppale. Waaw, pour gën leen a jàppale te bañ leen a seetaan, ndax bu ko Bis bu leen seetaanee rek, dana layoog waa Bawal.
Génne ay secret.
Ndax yaakaar naa ne bi ñuy politique Bawal, boo nee politicien Bawal, boo nee Bawal rek mënoo ñàkk a tudd Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly.
Waaye moom mosu faa gañe dara.
Kon nag May ma ma ñëw, da nga maa laaj. Boo nee Bawal rek Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ngay tudd.
Sëñ Mesere.
Kooku nag.
Sëñ Tuubaa, dama laa bëgg.
Fépp fu réew mi toll da ciy responsable, warul toog di seetaan. Dafa war di wax, ndax buñ nee Bawal Bawal yi, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly si politiciens yi. Kooku fépp fu réew mi toll dafa war di def discours, dafa war di wax, dafa war di wax tolluwaaye. Kon nag président Diomaye ak premier ministre, diglu leen waxi sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu ngeen ko digloo, li nga xamante ni yéen la concerné, ngeen taxawu si askan wi. Li concerné président Macky Sall, yéen lañ dénk, ngeen dem xooli loolee, ngeen taxaw ci nu mu gën a gaawee, ndax kilifa la te du waxanto te dafa xam lu bari. Kilifa nag bu xamee lu bari nekk cim réew, da nga koy jege, fexe am si xam-xamam boobu te di ko diglu, ndax ñun waa Bawol mënuñoo am lu ëpp Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly.
Mettiwul.
Joxe hélas.
Ah, ma jox hélas.
nga Engagé daa ëpp de.
Waa léegi li mu wax waa grave.
Li nga wax fii moom loo ci dolli rek.
Non, moom point final am xam nga ko, joxal El Hadj bu la ko joxee.
Mu ngi noonu su kay naka nga jàngatee waxu Abdou Bara Dolly bi, rawatina nag secret bi mu wax ne Macky Sall waxoon na ko.
Bon, Mage, ñu ngi koy ziar Mbacke Balla. Voilà, di ko jox suñu wàccuwaay lu bare bare. Mage, Cheikh Abdou Bara Dolly bi mu waree jàppale, kan la jàppale?
Dane woon Amadou Ba. Amadou Ba la waxoon lay jàppale.
Après mu def nan?
Mu ni Macky moo nekk ko du bu mu ko voté.
Très bien. Man ay waxam kiiwuma ko vraiment, lépp lu mu wax rek mooy loolu. Ci comme ni mu waxee nii, dafa wax dugg foo xam ne waru faa dugg, yoonam nekku ci. Da waxuma ak yow. Déglu ma, sa yoon nekku ci, ndax waxuma ak dégg bu may wax du ma du may wax yow ba bu may wax déglu waroo cee dugg, xam nga waroo cee wax yow, dugg ma ci say wax Assane.
Ah kay, dégg naa la, dégg naa la nga borom.
Déedéet, saa déglu ma Assane, yow Assane, du ma jox El Hadj, du ma jox El Hadj parce que yow laay wax, yow yaay kan ba kenn du ko laaj moom, ba kenn du wax ci sëñ ab yow bawal bawal moo tax nga ne bu ma ci wax pour lan dama ciy wax.
Nga wax si xam-xam.
Dama ciy wax xam-xam, xasuma ko. Bu ma dugal nag, bu ma dugal ndax kii ndax du ndax waxuma loo xam ne dafa aay. Dama ne moom bu nu ay waxam warul woon a waxee noonu. Parce que président Macky Sall muy itam.
Waaw, waaye boo nee ay waxam yëpp li mu mën ne wax rek nangam, loolu doo ko fi abaale.
Nitam bari nañ de, moom bari nañ.
Mooy loolu, bàyyi mooy loolu daal ci moom mi.
Taalibe sëñ bi la nag.
Waaw, taalibe sëñ ban moom mi taalibe sëñ, taalibe ñëpp la moom. Ndax sëriñ sa mi ngi nii, sëriñ bi sax nitam la.
Maa ngi gis kanamu Damaa rus moom, mais bi mu wax sëñ maa ngi gis kanamu Assane, bu ma jegoon moom damay mbëkk.
Nga ne? Loolu moom leer na moom.
Non, dëgg damay daanu, xam nga rek man moom.
Naan Gan.
Xam nga sëñ bi Mbàkke
ñàdd rek la fi nekkee nga.
Yow li kii li muy ñàdd xamoo ko sax, li mi ngi ñàdd lu baree bare.
Xaritam la.
Waaw, bàyyi ma, waaye bu nekkee xaritam tamit na ko wax la ko chaque jour. Am na loo xam ne du ko moom mii di sëñ bi ak sëñ ak ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté daal.
Bu leen tëkkaleeti de.
Problème mu salaire yeeg jafe-jafe yi nar a am.
Barke boo leen tëkkaleetee damay wiiri ñëw.
Dama ni la ñëwal wiiri.
Tuddaatal Moustapha Diakhaté nga tudd Cheikh
Moustapha Diakhaté, maa ne Moustapha Diakhaté ñëwal wiiri.
Hélas wax si.
Yow waxu.
Bul tuddaat Moustapha Diakhaté.
Maa ko tudd, maa ko tudd. Yow yaay kan? Assane Mesere, Assane yaay kan? Da dugal doo toog.
Mais waroo tudd Moustapha Diakhaté, tudd Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly.
Maa ko tudd, maa ko tudd, ñëwal. Assane, man yow dund ma la war Assane. Yow man Assane, man dund ma ñëwal. Yow li nga nekk dañ la cee bàyyi nekk ci.
Mosulaa tooñ, mais tey tooñ na la.
Na mat mooy yow yaay kan Assane? Ah, waxuma muy wax ci affaire salaire, dina bàyyi ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak président Diomaye doxal. Voilà, joxal saa.
Aaji noo jàngatee sa waxu xarit bi, sa xarit bi ak a baax.
Waaw, xam nga président Macky Sall ne macha Allah bi mu fiy jógee.
Waaw.
Ci la baat boobu njëkk a jóg, muy bu doxalee du fay salaire. Abdoulaye Wade waxoon na ko. Président Macky Sall nag bii yoon waxu ko ñii. Waxu leen ne duñu fay salaire ñii it yuuxuwuñ ko.
Déedéet.
Daal ne sàcc na lii wala sàcc na lële wala sàcc na leneen. Sëñ Abdou Bara Dolly nag li mu wax ne du fay salaire, xam nga gis nga ci jafe-jafe nit ki bu yëgee ni mi ngi ci jafe-jafe rek, pour man mën na cee génn. La plupart ñi yëg ni nekkuñu ci jafe-jafe dañuy nelaw, mais bu nit ki yëgee ni mi ngi ci jafe-jafe, pour man bon mën na cee génn. Maanaam moom dafa lim ne lii mooy jafe-jafe, mais maanaam moom dafa ñoo wax ci biir wax ji niñ ko daan régler, maanaam yelwaan daanaka lañ ko daan régler ci biir waxam, lépp fii ñaan fële ñu may ñu. Noonu lañ ko daan régler. Moom loolu la xam ni nii lay état yi daan régler problème yi, maanaam daawuñu régler problème bi. Xam nga fekk yaa ngi ñaan ak a leb, loolu réglé wut problème. Mën nga leb nag investir pour régler sa problème, mais leb lekk pour lekk, benn banque du lebal nit mu kër ngay leb di lekk. Bu dee da nga ne banque damay leb, am na xam boo koy leb dañuy wax lan projet nga am, nga ne projet nangam ak nangam ak nangam, ñu xool ndax rentable na wala rentable, ndax lii ngay wax wóor na ñu dugal ci seen xaalis wala déedéet.
Ceet ak ngénte duñu ci leb.
Ceet ak ngénte kenn du leb la nit ci ngénte gi ceet. Mën ngaa ñëw nag defar sa projet ba noppi dem ceetalee ko toog, kooku yow yaa ko def.
Yaa xam.
Bu la banque ba di topp.
Yaa xam.
Parce que da ngaa def ne nax nga banque ba, waaye naxoo banque ba.
Sa bopp nga nax.
Sa bopp nga nax.
Très bien.
Réew dafa am ci noo xamante ni bi noonu la réew di doxee. Gis nga tey dañuy wax ne pourtant dañuy wax sax ne Afrique, li tax ñu tardé, dañuy wax ne li tax Afrique tardé, maanaam Yàlla daf ñoo wàcce ci suuf soo xam ne dafa tàlli, ndox am, lépp am, maanaam nawet di am, ñu nekk ci conditions yi normal. Tubaab yi nekk ci dëkk yoo xam ni ay jafe-jafe la ñuy jonkonteel, maanaam galaas gi di fa nekk jafe-jafe, maanaam ci jafe-jafe jooju ci la seen xel di màcc.
Loolu tax ñu naan confort bu baaxul.
Confort baaxul quoi, comprendre di defar jamono ji ñuy defar, di xalaat, di réfléchir. Ñun suñu maam bay mbay mi neex ñu kii lekk naan, comprendre maanaam loolu doyoon na leen. Mais ñee nga xamante ni bi dañoo jaar ci ay difficulté, loolu bokk na ci li tax ñu gën a nàmm seenam xel, parce que xel dañ koy nàmm rek. Gis nga fi mu toll nii tey bi mu limee jafe-jafe yi ay opportunité la pour man yi mu ñu tegal nii ne lii mi ngi fi. Loolu mooy développer. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom la ñu jox réew mi, ñu xam ne dañ leen a jox réew mu ami jafe-jafe. Comprendre nga? Dès maintenant ñu démarrer rek, ñu yëg jafe-jafe yi nag. Léegi nag ñu xalaat nan la ñuy résoudre problème bi. Gis nga suñu dawalee ay quelques weer ci jafe-jafe yii ñu nekk di régler yëf yi, bés bu ñu la wàññilee ceeb, wàññi gu dëggu la. Bés bu ñu la wàññilee lii, wàññi bu dëggu la, parce que dañuy xam ni mën nañ ko. Comprendre nga? Waaye ki leb rek ñëw pour jox gaa yi, fay leen weer ak def loolu rek commencé wàññi kooku, wala mu daa dee ñaan rek ñu may ko fii rek mu daa dee commencé loolu, kooku yëgut ni problème la nekk quoi, comprendre? Kon yii muy wax nii pour man ay mbir la yoo xamante ni kii wut quoi, loolu wul quoi.
Doxul.
Non, c'est nekkul loo xamante ni bi moom li mu jàppee problème, pour man Du problème quoi.
Du problème.
Parce que sénégalais yi bi ñu jógee dem di voté ji, ñoom xam nañ ni problème dafa am, moo tax ñu jóg voté ji.
Léegi li mu wax ne Macky moo
Bi ñu demee tànn, dañoo tànn koo xam ne jàpp nañ ni moo leen génne ci problème bi. Maanaam ñun léegi autorité moom léegi li ñëpp xam la wax, maanaam dafa wax dëgg gu amul njariñ. Maanaam réew maa ngi ciy jafe-jafe, moo tax ñu dem élection ne force ne faawu élection am, il faut ñu def lii pour ñu régler problème yi. Léegi nga ñëw ne leen am na problème, mooy li waa ji waxoon rek, ñu ne ko am na ku faatu, mu ñëw ne waaw am na lu ma ci xam lu bari, ñu ne ko loo ci xam, mu ne 5 minute laataan muy faatu mi ngi doon dund. Xam nga loolu mooy dëgg gu amut njariñ. Maanaam ñëw ne fekk nit réew mu am jafe-jafe nga naan leen yéen a ngi ci jafe-jafe, ñun xam nañ jafe-jafe yi.
Waa léegi li mu wax ci
Balaa ñuy wax ci loolu sax, dama lay wax rek, ji nga Yàlla suñu borom ah moo xereñ. Xam ne korité bi weesu nañ ko.
Waaw.
Ñaata korité lañ fi doon dudd soble ak pomme de terre ak yenn condiments yi ñuy jëfandikoo.
Tey mu doon yëpp benn doon benn.
Ah jafe loolu ba di tudd lii, xoolal ren jii nu mu yombee.
Non, ren daa fekk mu daanu.
Waaw, loolu dama la mbirum Yàlla, loolu ma la indil la mbirum Yàlla.
Sunu borom la.
Une minute rek ci secret bi mu wax ne Macky moo ko waxoon.
Dama ne boobu ñu ngi doon doog a
Secret bi mu wax ne Macky moo ko waxoon ci campagne yi.
Waaw, xam nga secret, xam nga tey ma toog ak Omar mi di nettali secret am, wala ma toog ak kilifa di nettali ay secret am, Loolu day tax fa nga jëm duñu ko.
Wallaahi.
Maanaam moom ab bunt la bu muy fëgg, waaye yat ni mu koy fëggee moo baaxut.
Waaw.
Parce que da koy fëggee fëgg boo xamante ni fa mu bëgg a dëgmal wutali leen, ñooñu dañ naan ko saay
Bëgguñu loolu.
Kii kat est-ce que nekk na loolu, comprendre nga?
Nit ku
Est-ce que nekk na nit koo xamante ni bi jar naay waxtaanal wala jar naay kii, parce que moment bi mu ko waree wax waxu ko.
jar a wóolu, waaw.
Non, Macky Sall waxu
Amul sens bu fekkente ni bi Macky wax non, même bu dee Macky wax na ko.
Macky Sall waxu ko loolu,
Wax sax du ko wax.
Même bu dee Macky wax na ko.
Du ko wax.
Non, même bu dee Macky wax na ko.
Dina toog ak ne naan ko bu jàppale Amadou.
Non.
Mën naa def lu ne.
Même bu dee Macky wax na ko.
Yow doo génn ci sunu
Luñ ko tuumaa
Loolu waxu waa mbedd.
Non, même bu doon Macky wax na ko. C'est que c'est Abdou Bara Dolly dafay créer benn, maanaam boo xasee ba dugg ci jeu am, moom mooy contrôler jeu bi, parce que da lay waxal ne la wax naag diw, mënoo vérifier loolu.
Dëgg la.
Li lay wax ne la wax
Ndax def na ko ñaari yoon.
Macky mënu ko weddi.
Vrai. Nekku fi.
Macky du Macky du taxaw di ko weddi.
Amadou Ba Amul preuve yi.
Mooy rek bi fi waajooju waxee barki Dembo Ndiaye daat ne daal di ñëw ñi ko mën a weddi muy El Hadj Ndiaye, mooy bi Omar waxee ne li muy fayeeku millions yu bari yi, maanaam dafa créer loo xam ni. Xam na ni Parce que daf ne Demba Ka da koy fay 2 millions
El Hadj Ndiaye du ko wax mukk. Yata saay di ko jox.
Yata saay di ko jox kii, Yata saay mënu ko weddi te xam ne Demba Ka du ko xëy di weddi.
Du ko wedd ndax jóge na fi.
Waaw, te xam ne ni Demba Ka du génn di ko parce que Demba Ka kenn mosu ko dégg muy wax lenn, mais ñi ko mën a weddi.
Wally Seck du Wally Seck tamit du ko Wally Seck Wally Seck di ko weddi tamit.
Non, Wally Seck mën na koo weddi, lu mën na wut ko weddi, parce que bu yëngalee këram mën na ko lool. El Hadj Ndiaye bu yëngalee kër, ñi ko mën a weddi waxut liñ lim leen liñ ko fay.
Ñu ngi koy fay rek la.
Ñi nga xam ne jàpp na ni mën nañ koo weddi, waxuñu Waxut somme ba, mais ña nga xamante Waaw, xam nga yenn wax yi da ngay ñëw fekk nit koo xam te fekk ne amul.
Tas këru jàmbur. 2 millions Fekk yow ci kër ga am na koo xam ne mun am jotagul salaire am.
Fekk am na koo xam ne
Non, Dañuy jéem a wax yenn yi te et puis boo defu ndax mën nañu jéem a yàq kër jàmbur.
Wallaahi azim, dëgg la.
Donc loolu mooy wax ji fi mu toll nii tey. Am na loo xamante ne bi bu ko Macky Sall di confier, man gaw ma ni dina ko confier sëñ Abdou Bara Dolly.
Vraiment.
Bu demee bay wax lenn yi ci Amadou Ba naan ko du ma ko jàppale bu ko kii. Léegi nag moom nee na li mu am Touba moom loolu moom la. Moom moom Moo nañu woon moo ëpp doole Touba.
Lu mu am Touba?
Léegi nee na li Amadou Ba am Touba Ay nitam la ñoo ñeneen ñi voté wuñ.
Lépp moom la. Mais Amadou Ba amul dara Touba.
Waaw, moom kon kay ku yabu jàpp ni kon sëñ Sëriñ Assane bi amul fa dara.
Amadou Ba amul dara Touba, quand même.
Score yi gën a bon Touba la quoi.
D'accord.
Nee na moom la nee na ay nitam la.
Amadou Ba amul dara Touba, vraiment.
Nee na ay nitam ñoo wote.
En tout cas
Léegi nag bu ngeen dee amul dara. Kon jàpp leen ni Waaw, kon Sëriñ Assane bi amul
Trois personnes kon la fa am.
En tout cas
dara.
Dañ koo sot.
Ku ko sot.
En tout cas Assane, sa sëriñ bi xawma lu ko jaral lii tamit nag.
Voilà.
Lu ko wallaahi azim li mu mettee lii mu def.
Lu ko jaral lii daal jar naa laaj.
Ma ne tëjal, jeexal nga.
Ko jaral lii yaa ngi mer.
Jërul nga commentaire.
Lu ko jaral lii.
Jeexal nga kay, looy commentaire yow kay joxe.
Non, Mage, waxal.
Jàppale ma
Lu ko jaral lii nag tamit nag sëriñ Abdou Bara Dolly.
Focus, focus.
Mu ngi noonu.
Dox ko.
Waaw.
En tout cas ñu ngi koy ñaanal jàmm.
Pour kan?
Ko Yàlla defal jàmm.
Ah, Cheikh Abdou.
Defal ko mboolem jullit te
Waaw, ni bàyyi mu réglé di aywa.
Mi ngi noonu ajaratu ba suba ak jàmm incha Allah.
Waaw, jërëjëf maa jigéen, di la sargal, di la wax ni la li nga indee te amati na solo. Yow nag Assane, bu ñu paree dinañ lijjanti yow ñun ñaar suñu problème ñun ñaar, dégg nga? Waaw kay.